Salaamaaleykum sama gars yi, salaamaaleykum, bienvenue dans votre nouvelle vidéo. Donc vidéo tey bi dama lay wan naka ngay def ba statut lu mat 5 minutes, 5 minutes. Donc xam nga boo statut bu statut bu gudd rek, léegi bi da koy dagg mu def ko 30 secondes. Mais tamit dafa am ñoo xam ne dañ koy bëgg a def pour mu ëpp loolu. Boo bëggee statut 5 minutes, donc foofu nga ñëw ci kii boobu, nga cliquer foofu. Boo cliquer foofu, nga ñëw ci encadrement bu rouge bi ma lay wan, encadrement bu rouge bi. Léegi boo fi ñëwee, nga ñëw encore ci statut, comme encadrement statut. Léegi boo duggee ci statut, nga wàcc, non da ngay dem nga xool. Donc yaa ngi gis fii ñu la defaral 5 minutes statut, 5 minutes statut. Donc foofu nga war a activer pour am statut 5 minutes. Di la wax rek nga abonné, activer cloche de notification yi, ndax ngay bañ a manque suñu yeneen vidéo. Waaw, foofu moo def encadrement, foofu ngay kii, foofu ngay coché. Merci beaucoup, à la prochaine fois.